Lambu Sénégal bokku fekk benn lamb. Tey Gaston Production moo ñu dajale fii, ñu fas yéene def face to face diggante Eumeu Sène, écurie Tay Shinger, ak ki nga xam ne moom moo di Bombardier, di écurie Mbour. Tey nag ñu fas yéene def seen face to face waxtaan, waaye ci biir loolu lépp.
Boo xam ni moom xam naa ni bés ba moom neex rek lay def. Kontaan naa si yéen. Xam naa ni Bombardier am na lu mu denc, Eumeu Sène am na lu mu denc. Xam naa ni dinañ wane seen bopp, du yàgg dara. Di nuyu sama promoteurs yi, mes frères, ah ñoom Sam, yéen ñëpp nuyu naa leen. Di nuyu Laat Cheikh Sarr, nuyu naa la, rafetal nga bés bi ak sa yére bu rafet. Di nuyu manager yi, di nuyu ñëpp daal, bàyyiwuma kenn. Donc ñu jëm ci bés bu mag muy le 27 mars, ñu tuddee ko nag Matar Ba, ministre des sports, maire de Fatick. Ñu koy féliciter ñaari yoon ci gagné mu gagné Fatick, di ko féliciter aussi ci coupe bi ñu indi Sénégal. Xam naa ni coupe bi moom ñëpp a ko doon xaar. Donc ñuy féliciter tout le peuple sénégalais, ñuy féliciter le président Macky Sall, ñuy féliciter aussi les Lions, di féliciter aussi la fédération, Maître Augustin Senghor et tout le reste. Macha Allah.
La Sen TV, waaye di nuyu monde entier, waaye ki waral nuyoo bi ak jotaay bi ak ñi fi toog ñëpp, ki leen fi dajale muy le doyen di Gaston Production, di vraiment koo xam ni ay doomam rek laa dal. Commencé ko ba ci par mbër yi, commencé ko ak ci jeune promoteur yi nga seen. Bu ma nee jeune âge moo tax ma di ko wax, mais kenn ku ci ne sa poste bi tege lam, waaye kenn ku ci ne bàyyi nga la nga am, jël ko def ko, bàyyi toog ci ginnaaw ñu toog. Muy aussi nit ku baax, nit ku mën a joxe cër. Ñu bàyyi ñun ñëpp ñu toog, maa ngi fi maag gas maag makan, ñun ñëpp ay doomam lañu, waaye ba nga jël boppam teg ko dana ci modeste ak dal di doxal leen, te noonu la ko yàgg defee. Alioune Guèye ngi fële fi ma toog, mën na fi toog, keneen mën na fi toog, ñun ñëpp benn lañu. Waaye di wane rek ni toujours exemple bi muy jàngal, di wane ne moom exemple la, ñun ñoo am ci moom intérêt, mais intérêt bu dee am na ci ñun mën na néew, parce que ñun ñoo soxla di nekk ci moom. Di féliciter ñaari mbëri, waaye di ko ñaanal Yàlla rek, képp ku nekk ci salle bi ak ku mën ci doon à travers le monde, kuy teg sa bët ci télé bi rek nga ñaanal ko. Ñaanal ko mooy bari na xale yu yaakaar ci moom, en commençant par Bombardier mii, lépp ci carrière am Gaston ko def, Eumeu Sène lépp ci carrière am moo ko def. Te tey jii mënoo tudd ñaari mbëri ñett sa boole woo leen ci. Kon bu ñu amee sens toog ñu ko amoon combat bëre, combat bi neex loolu, muy indi revanche bi teg tey mu dellusiwaat toog nii. Wax dëgg Yàlla, damay ñaan rek comme yéen niñ ko tàmm defee yi nekk salle bi, tàcc Gaston mooy tàcc seen jaay, tàcc seen papa, tàcc Seex. Ñu ngi lay nuyu di gërëm Bougane. Wax nga léegi, Makan wax na ko léegi ni ministre des sports, mais loolu lépp li muy wane mooy grandeur Gaston ak jomam, parce que bi muy tuddee Matar Ba, ministre bi jël trophée bi di ko ko jox, bi combat bi di taxaw fekk na Coupe d'Afrique demaguñ fa, mais dafa mel ni da ko gisoon ak lu ko Yàlla mënoon jox, bu ñëwee du tere dana eggale trophée bi mu ko joxoon. Kon loolu dafay wane toujours rek ni Matar Ba dafa demoon jëli Coupe d'Afrique fekk fi trophée. Ñun sénégalais ak axlu làmb, ñun ñëpp ñu bëgg sport, am nañu bés, mooy bés bi muy le 27 mars. La ñu mën a def mooy gunge Matar Ba, taxawu ko, jàppale ko, soutenir ko, ba pare mu am sensu ñaari xaritam di ko bëree. Te li may wax, Bombardier bi mat na ci seede, Eumeu Sène bi mat na ci seede, muy xarit sport bi yëpp. Ñi ngi jëm ginnaaw suba pour dem inauguré ji fële stade olympique. Kon rek ñu ñaan ci réew mi jàmm, ndax jàmm ci la lépp xaj. Di féliciter xale yi ndaw yi, ndax ëllëg siège bi Eumeu Sène toog ak Bombardier la ci war a toog. Te mbër day jaayu, day am xorom. Eumeu Sène bi mu ci toll, bu fekkee nga jox ko loxo, Bombardier mi di daan yëngu, mbër mu ndaw day yëngu, waaye ñëw toilette yor fukki gàllaaj ak juróom-ñett bëgg a ñëw yëngal, mën ta sotti. Bu ngeen bëggee toog ci siège yi noonu ngeen def di wane seen bopp. Ñi ngi gërëm ñi nekk ci salle bi, en commençant par président Djiy Sène, ñu président promoteur yi teewal fi ñu bari, commandant Thioune ak la police nationale, ñu ngi leen di gërëm. Mais ñi ngi gis ci président Gora Ndoye des jeunes amateurs, fu Gaston Production war dana ñëw taxaw. Ñoom Sam Mbaye, ñoom vraiment ñi ngi ñuy taxaw, Dieye Mohamed Diop vraiment, ak ki nga xam ne mooy Djiby Ndiaye, ba ñoom El Hadj Lamine Baba Diaw a ngi nii toog. Donc lim da ngay juum, mais da nga dul matal, ci xër lay doon ak yéene. Mais daal ñi ngi ñaan Yàlla bés bi ñu jëm muy le 27 ci diggante Bombardier ak Eumeu Sène. Di gërëm suñu frère muy Makan. Pourquoi ñu ko gërëm Seex ànd Gaston suma baay, c'est vrai, dañu ànd ak moom di liggéey, te ñu am nañu ful, am nañu jom, waaye gisuñu ci moom lu ñu naqari, te bu ñu ko gisoon ñu gis ko ci ñun, waaye terewul daf ñu jël yàlla jox boppam. Lu def dara diisoowul ak man wala Aliou Guèye mën, te loolu la ko papaam sant.
Makan, félicitation. Yàlla yàlla mooy ñu àggale combat yi des ci kanam bari na. Gaston, yàlla yàlla guddal fan gi ndax mooy njariñu làmb ji. Li man mi ngi koy def, yàlla yàlla suturaal. Am ma nuyu naa la di la féliciter, Moussa Diouf, famille Pape Seck. Waaye Bombardier ci yar bi ak dal bi, doo ko joxee rendez-vous dana ñëw heure. Eumeu Sène bi mu ñëwee heure dafa dugg. Yéen bëri xool leen ci ñoom. Nit nag la nga bëgg sa teraanga nekk ci da nga koy fonk, bu la ko nar a yàqal nga ne ko puusal. Yàlla yàlla dolli jàmm, dolli sutura. Rendez-vous bi le 27 mars la. Seex Sen TV li mu def ak li nga def ci rajo bi ci suba, man ak Père Gaston mais suñu papa ñoo ànd ne ci rajo bi dina dégg yaag Alima. Nit mënoo jël nit mu engagé ak yow, signé contrat, teg ko nga am rajo am télé, jël communication bi defar promotion bi. Loolu mooy contrat moral laa ko mën a tuddee. Yéen a ngi remplir seen contrat te loolu bu ngeen ko defee ñëpp fekk si leen. Sen TV yàgg na def événement. Merci beaucoup. Nga yoxal ñu ko bu daan ko daan nañ ci trop.
Am lu Bombardier waxoon, xam naa tey Eumeu Sène mooy wax loolu tey. Moom ca demee ba ca kanam danañ ca wax. Ñu bàyyi Bombardier mu daal di nuyu. Suñ paree nag ñu daal di jox Eumeu Sène moom it mu nuyoo téléspectateurs yi ak ñi fi nekk. Bombardier, bismillah.
Salaamaaleykum mbooloo mi fi teew yëpp, maa ngi leen di nuyu, di nuyu waa Sen TV, di jël nuyoo bi di si jiital à ma droite Makan Mbengue, di nuyu Cheikh Sarr, di nuyu Abdoulahat, di nuyu sama adversaire pour le 27, Eumeu Sène, di nuyu mbër yi fi teew yëpp, ndax mbër mu ndaw amul fi mu ne nii tey koo si dem goxam ñoom ñoo fay Eumeu Sène, ñoom ñoo fay ay Bombardier. Kon maa ngi leen di nuyu bu baax a baax. Di nuyu sunu père Gaston, parce que léegi dama ko xaw a zappé, parce que nee naa ko Makan mooy sama waay, moom laa ëpp lu may déggante léegi. Mais nag yàgg naa ko wax, ñu ngi koy remercier bu baax a baax a baax, di ko ñaanal yàlla mu gudd fan te yàgg fi loolu. Parce que nag man li may wax rek, du ma ni nit yàlla may nuyu te gisuma ko. Man li may dund ak moom, moom laa xam. Bu nee dafa weex, dafa weex, bu nee dafa bële, dafa bële. Te man loolu laa ko jàppee. Lépp lu mu nar danaan la dama ko def, lu mu naru danaan dama ko def si saa si. Kon Gaston, ñu ngi lay ñaanal gudd fan ak wér, yàlla bàyyi la ak sa njaboot ba si kanam. Di nuyu sama manager bële di Alioune Guèye, mu ngi def liggéey bu extraordinaire, maa ngi lay nuyu bu baax. Di nuyu sama équipe bi ma àndal, bu ma leen limee dinañ bëri, mais Diatta Diop, Jamteeri, Moussa Loos, ah Ousmane, ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu. Obama, maa ngi leen di ziar bu baax. Di nuyu aussi sunu père Serigne Gueye Thioune, moom laay jël nuyoo bi teg ko si loxoom, mu jox ko service d'ordre bi muy police. Parce que tey yàgg naa ko wax, ñun bu ñu nekkee si jàmm tey di nelaw, di def ay programme, di def ay événement muy am réussite, ñoom ñooy gérer sécurité bi. Kon ñu leen di sant bu baax, di leen gërëm. Di nuyu waa kër Papa Seck yi nga xamante ni aussi seetlu naa ne événement yi yëpp tey dañ fay ñëw di animer. Ñoom amuñu, damay wax ne amuñu mbër, mbër yëpp seeni mbër lañu. Kon maa ngi leen di ziar bu baax. Di nuyu sunu père Bale, père Ibnou, sunu doyen, ñu ngi koy nuyu bu baax. Waaw, di wax ni daal kontaan nañ trop, di nuyu Sénégal yëpp ba si kanam.
Kaddu yi boobu kon mbër yu ndaw yi nañu roy ci ñaari mbër yi, ay royukaay lañu. Kon ñu ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp ak Papa Gaston. Fadam, da ngay ñëw nag su ko defee nga décortiquer ñu mbër yi benn par benn, kenn ku ci nekk nga waxal ñu li nga gis ci moom ci wàllu technique am, ci wàllu faiblesse am ak fi nga xam ne mooy fooram. Fadam, ayca tojol ñu yax bi. Fadam nag moom toor fakal daal. Fadam daal toor fakal. Fadam, ñu ngi lay nuyu. Noo xalaatee lamb yi nga gis, affiche yi doy waar yi nga gis?
Waaw, maa ngi sant yàlla bu baax, di julli ci Seydina Muhammad, di ñaanal réew mépp jàmm, ndax jullit moom ñaan jàmm rek ko jëg, ndax koo xam ne amoo jàmm moom, bu ñu la mayee jàmm da ngaa war a ñaan ñëpp jàmm. Ñu ngi ñaanal suñu père Gaston, yàlla guddal fanam, bàyyi ko njabootam. Di nuyu sama président Gora Ndoye bi nga xam ne moo jiite seen amateur, ndax ñun ñëpp ci njabootu làmb lañ bokk. Cheikh Sarr, làmb lii rek ko jig, làmb lii rek ko jig. Di nuyu sama grand Abdoulaye Ndiaye, di nuyu suñu grand Eumeu Sène ak Serigne Diop Bombardier, ñu ngi leen nuyu ñëpp. Làmb lii rek moo ko jig, te njabootu làmb dañuy soxla lii. Te buñ demee ci signature ñi muy mel nii di jekk di rafet, ñuy wax ci làmb Ba làmb ji réussir, jot na bu làmb tëjatee ñu dajee njabootu làmb yëpp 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 yëpp, ñu fexe ñu dajee, ndax seetlu na ne njabootu làmb ci ay rek la ñuy dajee. Kon jot na li may ñaan ku mel ni Père Gaston, ci sama xalaat bu gàtt, bu làmb tëjatee ñu fexe dajale amateur, promoteur, mbër, supporter, képp koo xam ne ni yaa ngi ci am lu làmb rek, ñu dajale leen ci Grand Théâtre, ñu toog ñu waxtaanee làmb ci li ñu jógee ak li ñu weesu ak lan la làmb yokk ak lan la làmb wàññeeku. Loolu bu ëllëgee dina gën a mën a yokk làmb, te bu ëllëgee dinañ gën a xam fan la ñuy teg suñu tànk ci wàllu làmb. Tey jii nag li may débuté rek ci wàllu làmb, dafa am ay question yoo xam ne nii dama koy laaj Eumeu Sène, am question yoo xam ne nii dama koy laaj Bombardier. Ci Bombardier laay njëkkee. Serigne Dia Bombardier, début carrière am yëpp ñetti génération la ko bëri, ñetti carrière la bëri ci biir ba mu dalee bëri ba léegi. Mais Serigne Dia Bombardier, li ma koy laaj balaa maa ñëw ci Eumeu Sène, dafa bëri ñetti carrière ci diiran bi mu bëri yëpp. Waaw, ñetti génération da ko bëri, mais ñetti carrière yi bokkul la ko bëree, ndax bi mu bëree ba bi mu débuté carrière ba bi mu bëri njëkk a bëri Yékini ba combat bi di yàqu, bokkut ak bi mu bëree ba bi mu jëlee roi des arènes. Bi mu jëlee roi des arènes ba ñàkk ko ci Eumeu Sène tamit, bokkut ak ni mu bëree ba joxaat bay bëraat ak Eumeu Sène revanche. Mais dañoo seet ne ñetti carrière yooyu yëpp, bu ci nekk ni mu ko passé bokkut ak na mu passé beneen ba. Te dañoo seetlu ne fin carrière am moo gën a jekk ñaari carrière am yi nga xam ne nii ci la ëppee doole, ci la ëppee woon jàppale, ci la gën a nekkee ci làmb. Ñun lu ñu jaaxal mooy Bombardier fin carrière am. Benn li ma la ciy laaj, sa ñaari carrière yi nga déggee daal ak li nga nekkee roi des arènes ba ni nga koy perte ci Eumeu Sène, lan moo tax sa fin carrière nga gën cee sérieux, gën cee am ndam yoo xam ne nii foogee wuñ ko woon ci yow, gën cee pare? Loolu dama bëgg nga dugg ci bu baax a baax a baax, ndax gis nañu sa fin carrière ci nga daan daanaan yi ñoom ñu mën ci làmb, ndaanaan yi mën ci làmb nga daan leen ci fin carrière ba joxaat Eumeu Sène revanche bi nga xam ne ni tey jii moom moo la daan ci roi des arènes. Te ñooñu tey jii, ñooñu nga xam ne ni Eumeu Sène la daan roi des arènes, daa am mbër moo xam ne ni tey jii seen diggante daf cee nekk. Kon tey jii Bombardier, loolu bëggoon naa nga leeral ma ko bu baax a baax a baax a baax, dina nekk lu ma ñor lool. Bu fekkee damay jàll ci Eumeu Sène tamit.
Bu la neexee. Waaw, mais li nga dëxëñ ci Bombardier moom mooy borom ñetti génération yi.
Waaw.
Ñu tuddee noonu.
Waaw.
Bombardier borom ñetti génération.
Waaw, bëggoon naa Waaw, ñetti génération yi da koo bëree lu bokkul ci fin carrière am ak bi ci digg bi ak bi muy débuté ci làmb ba ni muy déggee roi des arènes.
ci génération.
Waaw.
Ñëwal ci Eumeu Sène.
Waaw, Eumeu Sène nag li ma koy laaj dafa bari trop ci combat bii, ndax tey jii dafa nekk benn champion boo xam ne nii ci làmb daan Bombardier daan fu mu koy yóbbuwaat ci làmb, ndax bëri naa Bombardier daan Bombardier, waaye dafa mel ni tey jii mooy jël sa revanche, ndax distance bi nga xam ne nii tey jii moom la Bombardier bëri ci ginnaaw bi mu daanee Bombardier léegi. Léegi li ma koy laaj lenn la: chaque jour Bombardier ci communication bee passé dégg naa mu ne di wax ba tudd sa assist bi nga xam ne nii amoon nga ko ci combat bee passé bi ngay jël ci roi des arènes. Ndax loolu yaa ngi ciy bàyyi xel bu baax, ndax tey jii sa combat bële passé bi ngay jël ci roi des arènes bi ba lamb gi desee 2 mois, man fa dam gis naa ne combat boobu pare na, boobu pare na. Ndax léegi combat bi yaa ngi ciy sóoraale xeex bu sax ak bëri bu sax boo xam ne tey jii bokk na ci li nga xam ne ni tey jii mooy confirmer ne tey jii ña la daan ci làmb yàlla mën da ngaa juumoon, ndax daan Bombardier daa am lu muy confirmer ci sa carrière. Kon combat bi waroon naa mën a rectifier benn côté ci sa côté ne tey jii ña la daanoon da ngaa juumoon, wala tey jii ne tey jii Bombardier mën nga dajaloon yaa ko mënoon. Loolu laa moom li may nuyoo Sénégalais, maa ngi leen di ñaanal jàmm ñu ñëpp.
Waaye tàccu leen Fadam mu lay fóot nag ci biir question bi jàngat na ci combat bi. Bombardier, looy tontu ci laaj boobu?
Waaw Fadam, ñu ngi lay ziar, mais xam nga xel day fàttu, ndax ñun ñëpp tey ku si nekk waroon na féliciter Lions yi si sa biir nuyoo, mais ay doomu aadama lañ, des fois da ngay fàtte. Mais ñu ngi féliciter Lions yi bu baax a baax a baax si coupe bi ñu indil, parce que c'est la première fois coupe d'Afrique ñëw Sénégal. Kon nag ñu ngi wax Gaston, le 27 bëgg nañ ñu invité Lions yi nag. Waaw, ñoom ñëpp ñu ñëw tribune ñoo seetaan làmb. Waaw Fadam, li nga wax noonu defe naa laaj nañ ma ko, laajati ma ko. Benn bi peut-être may yàlla la, ñaareel bi aussi mooy dama fonk sama bopp. Man sport dama ko bëgg bu dul woon sax làmb. Su ma doon woon mbër tey, sportif laa doon si beneen domaine. Waaye dama ko théorie, dama ko jàng si këyit, soog ko pratiquer. Si télé laay wax.
Institut Vendôme laa nekkoon Lyon. Des fois sax ma ne man bokk naa si mbër yi njëkk a tukki, am ñoo xam ne ñu koy gisatu noonu. Man bi may tukki, làmb taxuloon, dama dem jàng sport si këyit soo ko pratiquer. Moo tax pour nga gis sama carrière tey ñu ne am na poids bu toll nii tey, bu ñu ne tey poids bi la yor, non, non, parce que am na athlète nooy maintenir sa bopp, fonk sa bopp, am hygiène de vie bu baax, am mental bu baax, man nga gérer sa carrière ba si kanam. Bi si des aussi dafa am défi boo xamante ni pourquoi tey ñu ne làmb rek dafa war a yem si 45 ans màgget nga. Man ma dindi loolu, ma ne pour man góor dëgg boo fonkee sa bopp, di entraîner, am récupération bu doy, am mental bu fort, ba 45 ans da ngay am doole. Di wax suñu rakk yi ne leen sport amul secret, sérieux la ak fonk sa bopp ak liggéey. Loolu mooy secret bi, amul leneen. Foog nga bëgg sport, foog nga am récupération bu doy, foog nga xam lan ngay lekk ak lan ngay naan, parce que dafa am sport yaramam lu mu laaj. Nee naa la mënoo nekk sportif bëgg di def yenn yi, mënul nekk, sinon doo def résultat. Man li ma gëm rek mooy résultat. Bëri nag génération, ñetti génération, Yàlla may ko ñëpp, parce que loo gis it ndimbalu Yàlla daf ci am. Am na ñu dugg ci làmb si sama kanam pare ba bàyyi, am ñoo xam ne ndongo la ñu am bàyyi, am na ñoo xam ne Yàlla daf leen a jël te ñooñu gënoo leen. Kon bu la fi Yàlla bàyyee ba léegi tey ngay maintenir di bëree, da nga koy sant Yàlla. Waaye daal secret bi liggéey la, fonk sa bopp, récupération ak lépp lu naturel si yow, loolu la.
Ay jërëjëf Bombardier, kan laaj bi nga xam ne moom la la Fadam laaj.
Waaw, Fadam de, lu koy tontu rek mooy que man ci 15 ans yi comme 18 ans yi, benn mbër rek moo ci daan ñaari yoon. Combat la nag dafa waxoon ni ñetti booy yi gën a ëslaay daan ñaari, ma daan ko. Mooy dégg ci kàddoom mu ne jàpp na ni moom combat bi dafa maanaam fa kastal la yu demee noonu. Ma ne ko combat bi di nga ma ñam, di nga xam mooy saf. Combat bu neex la, combat bi combat bu neex la. Le 27 yàggatul noonu, incha Allah. Combat bi nag bu ñu fonk la, bu ñu bëgg la. Liggéey li ci war a liggéey, amul lu ñuy luñ ciy moytu ci rek. Combat la, combat bu ñu ñor la tamit suñu carrière. Ñu ngi ci woo suñu mbokku joolaa yi, di ci woo sama mbokku séeréer yi, di ci woo waa Pikine yëpp, di ci woo amateur yëpp nag. Làmb yu neex la, ngeen bég, ngeen gis bëri gis leen, incha Allah.
Ah, en tout cas Bombardier wax na, Eumeu Sène wax na, yëf yi neex na, waaye lépp it nag Gaston Production moo ko waral. Waaye indil ñu drapeau monsieur le ministre Makhtar Ba mi nga xam ni li Makkan wax léegi rek, dañ koy daal di féliciter ñaari yoon ci ni mu nekkee maire bu Fatick, waaye na mu indee ndam li Sénégal. Bu ñu jógee nag danañ dikkaat ci ñaari mbër yi. Su ko defee ñoom kenn ku ci nekk am na ay laaj yu tàng yu ñu leen war a laaj, te xam naa danañ jóg ci kanam, mais dañuy ñëw ci combat yi nga xam ni mooy combat yi Bombardier le 27 mars ca arène nationale, muy drapeau kii di Makhtar Ba, di ministre des sports éditologue. Waaye nag Gaston Xaali Mbeng lañ ci àndal, Maxa Makan Mbeng ak ki nga xam ne moom moo di Abdoulahat Ndiaye. Mu nekk combat boo xam ne du yomb. Bombardier dafa am kaddu goo mës a wax, man damay suivre làmb gravement. Da nga ne woon làmb ji danaa ci nekk ba su ma ciy génn dama ciy génneewaat ak couronne roi des arènes. Mu mel na jël bii nga jël Eumeu Sène, da ngay effacer jël ba pour avancer wuti couronne ba am déet, ak soo paree looy wax Eumeu Sène?
Waaw Cheikh Sarr, dëgg la, dama am lu ma waxoon. Objectif bi ma am ci làmb mooy nekk roi des arènes pour troisième fois. Nekk naa ko deux fois. Objectif bi ma am tey nekk ko pour troisième fois la. Loolu nag pour mu am, il faut kii dama koy defal bagage ba pare. Objectif bi ma am tey mooy daan kii, continuer sama mission, nekk roi des arènes pour troisième fois, incha Allah.
Ama looy tontu Bombardier ci lim la wax?
Bombardier day daanuwaat.
Ah.
Maa la ko wax.
Foo teg loolu?
Ba le 27 incha Allah.
Dafa am kàddu goo xam ni moom la Bombardier waxoon ko Balla Gaye, ni ko foo jeexaat ba far fa doom da nga fay delluwaat jeexaat. Kàddu googu da nga koy xoolal de.
Non, boobu koy wax sax xamu ko, boobu maa ngi ree parce que xam naa ni dinaa fa delloo sama loxo. Waaw, mënut a ñàkk.
Bombardier.
Boobu dafa am ku ma ko génne loon, kooku mu ngi sama ginnaaw.
Léegi kii loo koy génneel?
Kii dinaa ko génne bu bees tax. Du ma ko génne léegi mu koy piraté, mais bu desee une semaine dinaa ko génneel, te moom xam ne dinaa ko génneel.
Eumeu Sène boobu ba léegi mi ngi compétir, dem na fi ay MMA, am na fi combat, waaye boobu ba léegi bëri woo de. Est-ce que pare nga ni nga war a pare, Eumeu?
Waaw, lamb la loolu lépp, ay MMA ak yooyu lamb la ñuy wax. Champion la nag, ba mu demee man dama bokk ñi koy support, mun na ma seede. Waaw, bu génnee drapeau Sénégal la demal, Sénégal la demal, kon ni ko Lions yi demee dañ koy supporter. Mais bu ñu gisee nag làmb la, suma adversaire du ñu ay ennemi nag aussi, mais nag combat la bu ma fonk la. Combat bi ñu ci woo amateur bu benn Sénégalais ñàkk seetaan, donc ñëpp si incha Allah.
Bombardier, mbaa yaa ngi seetaan sa dernier combat ak Eumeu Sène bi mu la joxee pied droit, nga jox ko pied gauche, mu gëdd la.
Gaston.
Nga daw song ko.
Waaw.
Rafal yi daw, nga rëppeel, mu toog sa kaw.
Non, kii Non, xamante nañu, xamante ñu xamante.
Est-ce que yaa ngi seetaanaat loolu?
Dañoo am ay adversaire commun yoo xamante ni dafa bëri ak ñoom, ma bëri ak ñoom. Boo seetee samay adversaire yu bëri, adversaire am lañu, dafa bëri ak ñoom, man ma bëri ak ñoom. Ma xam ko bu baax, mu xam ma bu baax. Damay remercier Gaston Mbengue moom mii, di ko gërëm. Xam nga mooy gërëm li tax mu accepté may ma revanche, parce que man am na benn instant defoon naa ni moom ku nekk dem na ma dem, mais maa ngi koy gërëm baax si li ma may revanche, parce que xam naa ni li mu def sax xamu ko moom.
Waa dalaa Waa dalaa dencal de, dalaa guuxal de.
Gaston tëgg na combat bu neex na.
Sawar ko jox revanche, maanaam ma jox ko revanche, man maa ko gën a bëgg a jox revanche. Mënoon naa bañ a bëri moom, mais mën naa ko jox revanche, parce que bu dee noonu rek day yaakaar ne ay rëbb ay faxasal la. Maa ko jox revanche.
Ay dóorante lay doon.
Non, yàlla baax na, man moom.
Bëre lay doon wala Eumeu? C'est que Père Gaston li mu wax nag maa koy bëgg a gëm daal.
Yow bu dee woo, mais yàlla baax
Ah, Eumeu tey dafa xaw a sedd daal. Ah Père Eumeu Sène, Père Gaston nee na da nga xaw a ragal, nee na fi bii moom combat bi xaw nga cee lox.
Non, góor balaa ngaa yëpp ñam ko te ñamante nañ ma ak moom. Waaw, man gis naa mos a mel man moom bu ay.
Mais tey waxoon nga da ngay def face à face à l'américaine.
Oui, mais xam nga man moom ku ne kon nu ko saa waxee léegi rek, samay combat gars yi si nañ ko, combat jànk yëpp maa ko bëri. Man sama combat yëpp combat soog la. Mbër bu nekk ci digg guddeem, nekk ci ay guddeem, nekk der bëreeg moom daan ko dafa jafe. Lu doy waar la, mbër bu nekk ci guddeem, nekk ci ay guddeem, daan ko dafay jafe. Te boo xoolee man samay morom ba ma taxaw xool leen xam ne ñi ñooy cere bu làmb ji, dama dajeeg ñoom ramas leen bëreeg ñoom, parce que xam naa ni combat man mënu ma bëree Bombardier. Li tax ma bëree moom man xam naa ko, jàmbaar la.
Mais tojol loolu moo tax.
Bombardier.
Lan moo tax nga jël ko?
Non, jàmbaar la te der la, champion la. Li may wax neexuma ko pour dara. Jàmbaar la, guerrier la te der la. Te gis naa ni.
Cheikh da koy jéem a lëre de.
Gis naa ni am na changement. Du dëgg. Léegi day toog ci ay tànkam wàcc, ñeneen jàppal ci ngemb di rocc sa loxo. Non, loolu bu ko defee ak ay neex.
Yéen ñaar.
Loolu ñu koy conseillé noonu.
Mais Bombardier.
Non, moom bu mu poussé na téye boppam rek.
Bombardier day jóg taxaw nii, yow nga taxaw nii moom posé leen. Parce que
Loolu xoolal, gis nga.
Mais jóg leen taxaw ñu
Bombardier, kaay rek.
Loolu kenn conseillé ma ko.
Bombardier, kaay rek. Kaay.
Loolu moom muy wax naan ay toog si naan man kenn conseillé ma loolu. Combat bii passé loolu la laaj, loolu la def.
Ama kaay.
Mais maag moom.
Ama jóg leen.
Aca.
Non, jóg leen ma xool.
Le 27 mars, incha Allah.
Yow da ngay wax rek, dinaa la daan si bëre yow.
Man yow man nga wax tiito.
Man tiit, man xam nga tiit.
Munoo daan kenn. Nga jàpp ni bëri
Tiit pour man nit
Loolu sax.
Ma lay daan si bëre.
Maa tax bëri jàmbaar bu dugg si loolu Ah waaw, baax na bis bi.
Da ngay wax rek. Li ma la waxoon keroog.
Ah.
Nee na bala nga doon xam dëgg-dëgg ñu takkoon sër. Jëm jël yu bari nga xam.
Suñ combat bi njëkk ba waxoon naa la.
Xanaa déggoo ma.
Déggoo ma de, suñ combat bu njëkk ba dama la.
Dama ne bu njëkk bi.
Bu njëkk bi déglu ma
Bu njëkk bi yaa koy wax naan góor bala nga koy ñam koy.
Waxuma la loolu.
Bu njëkk bi.
Non, dama la bëgg fàttali.
Ñamante wuñu.
Waaw, dama la dama lay fàttali. Bu njëkk ba da nga Bu njëkk ba da nga ne woon.
Bu njëkk bi dañoo ñamante wuñu man yow.
Woon da ngay ñëw pour mbapat. Man na la bis ma la jàppee booy ñibbi da ngay gërëm, da ngay laaj lu xew.
Maanaam yow sa bopp.
Te ba nga daanu rek lu xew.
Yow sa bopp. Xam nga ni yow ko sa combat bi passé.
Bii baax.
Xam nga ni bëriwul commentaire.
Sa daan yi fa koy bàyyi.
Waaw, dama ne yow bëriwul commentaire yi ma yow. Combat bi passé yow xam nga ni consoo ko yow.
Koosuma ko.
Bëriwuñu.
Tàngu ma sax kon après soo ko Modou Mbaye.
Kenn tàngu si. Te bii dinañ tàng.
Yow booy tàng nga daanu.
Tàng dinañ tàng. Yow xam
Waaw, ah, bu jour yaa ngi le 27 ba le 27.
Su ma nee dinañ tàng.
Nañ tàng.
Mais Eumeu Sène, mais mais Bombardier, seen combat bu mujj da nga ko ñam ci ay dóorante fekk si ko mu rëppee.
Boo bëggee tàng léegi sax.
Mais fii waxoo dóorante, fii bëri rek nga wax.
Dégg nga, may dóor yi bariwul, dinañ tàng, moom xam na ko, moom xam na ne dinañ tàng. Kii mënuñoo koy ñamante, moom xam na loolu bu baax.
Eumeu, Eumeu, Eumeu.
Mënul ñàkk, foog ñu ñamante.
Ñamante ci dóorante wala bëre?
Ndax gëm naa loolu. Man ngay waxal de, man li may gëm dëgg sax du ma wax lépp. Man li ma gëm dëgg du ma wax lépp.
1-1 wala 2-0?
Non, man combat dama bëgg ñu bëri ñaari yoon parce que xam naa day gaaw ak nekk ñu wax.
Day
Waaw, baax na, ba jour si.
Day gaaw.
1-1 wala 2-0?
Day gën.
1-1 wala 2-0? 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 Ayca, 1-1 wala 2-0? Nee na 1 lay doon. Waaw. Ñëw leen seetaan Bombardier dikk na, dikk leen seetaan.
Eumeu Sène, Bombardier.
Ma ne ko man de jël naa jël.
Ba jour ñu tàmbaloo nga xam lépp dëgg la.
Abdoulaye.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulah. Maa ngi nuyu assistance bi nekk ci salle bi yëpp. Nuyoo bi nag dañ si jiital suñu père Gaston Mbengue rek, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér, parce que li tax ñuy wax loolu mooy maanaam Yàlla dogal na depuis 92 ba tey mu ngi ci làmb ji di tëgg làmb, te saa bu ñëwee dina indi lu bees. Kon Yàlla na la Yàlla may fan bu gudd ak wér gi yaram, waaye tamit Yàlla na Yàlla def jàmm Sénégal. Di nuyu les leaders, en commençant par Bombardier, Eumeu Sène ak ñi nga xam ne nii ñoom ñoo toog nii. Maa ngi lay nuyu bébé Ama, Ama bu kii ak Thiat, yéen ñëpp maa ngi nuyu John Kara yaa, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Mais damay profité parce que tamit comme li ñuy wax rek, mbokk dafa fort deret, dafa am koo xam ne sama deret la, dafa réer depuis dimanche passé, sama doomu nijaay la, fële ca dëkk bi ñuy wax Réfane, ca Mbongoy Réfane ca Bawal, commune Ndondol, foofu la réeree. Ñu ngi koy dégg ay côté Réfane ak Touba Toul, ñu koy wax Tafa Ñaan, mu sant Ngom, Moustapha Ngom, sama doomu nijaay la. Ku ko gis rek ngir Yàlla beneen bi nga jàppale ñu ci. Loolu dafa noonu naa ko jàll. Waaw, loolu xam nga fii seen TV la te kër ñëpp la. Baba Diaw, maa ngi lay bëgg di wax que ne rek ñaari mbër yi, question yi ñu leen di laaj lenn la. Xam nga dama dégg Bombardier mu waxoon, Eumeu Sène waxaat na ko léegi, mais daa mel ni Bombardier dama gën a bëgg am ci loolu ay leeral. Kanta ñaari ñi, ñetti xale yi gën a ës Dakar, nga ne di nga leen daan, daan nga ki nga xam ne moom mooy Modou Lo benn, daan nga Balla ñaar, Eumeu Sène bëre ngeen, defe naa ci loo bi nga ko boole woon, premier combat bi daan na la, ngeen jëmaat ci combat. Léegi laaj naa la ko sa oto, moom dafa confirmer ne moo la dàq bëre, dàq bëre boobu mu confirmer ba wax na la ko léegi, da nga nangu loolu mu Eumeu Sène da laa dàq bëre wala dàqu laa bëre? Est-ce que da ngay confirmer que ni la nga waxoon yaa ngi ci ba tey, di nga ko delloo la nga xam ne nii, wala boog di nga ko jaaral fi nga jaaral ay moromam Bombardier, ndax di nga jaar ak Eumeu foofu, est-ce que moo la dàq bëre?
Ayca, Eumeu Sène tontu kii Eumeu Sène.
Non, man làmb ji ni dàqu si, xam nga lan moo am. Bëri dañoo bëri façon bëri, mais bu la Yàlla dénkee kattan pour nga daan nit, ñu gis xam-xam ba ko daan dafay jafe. Ñu bëri dañ naan doole jëlal rek, mais dama am mbapat lu bëri bëri bëri, te li may wax Dakar gii la soriwul, mbapatu Lamsaar, ñi dëkk Lamsaar Caaro yi, dugg naa fa 3 mois ou 4 mois, kenn gisul mbër moo fa daan. Ñu nga fa di ku xam mbër moo fa daan na génn si presse bi ne daan naa ko si mbapat ma. Damaa bëri lu bari si mbapat.
Li may wax, Gaston Mbengue bi moom moo mën a seede. Bi may njëkk a découvrir mbapat la Somone, 200 mbër ñoo fa nekkoon Somone.
Loolu suñuy nopp xanaa dégg ñu ko ci mag yi.
Ñu ngi fi di ma dégg. 260 mbër la ñu woon, man maa jël nag bi keroog. Kon damaa bëri mbapat lu bëri. Dàq bëri, dàq bëri, bëri woon nañu. Daan na ma. Yàlla def na amaat nañ combat. Man sama objectif nee naa la du bëri Eumeu Sène rek. Nekkaat roi des arènes troisième fois laa bëgg, incha Allah, si kàttanu Yàlla.
Doole ji mu ne moo la ko ëpp nag, ko ëpp doole yéen ñaar, nee na moo la ëpp doole léegi.
Non, loolu waxi signature contrat. Xam nga ni man loolu Yàlla moo ko dogal. Góor ëpp ma doole ci kaw suuf. Loolu Yàlla bind, loolu Yàlla maanaam loolu Yàlla. Xam nga loolu sax dama si nekk di commentaire. Ay maa la ëpp doole, waxi signature la fii rek. Lu leer laa lay wax.
Dëgg la. Am na solo, jaajëf bër ama nee nañ ñi gën a ës Dakar daf la cee boole woon. Yàlla dogal nga am jaar-jaar nga daan ko. Comme ni ko Cheikh Sarr waxee, combat ba xeex la, yaaw yaa uti xeex ba. Mu répondre la, nga dugg génnaat, bàyyi ko mu ñëw, nga mel lu ko fàq mu ñëw nga dugal ko. Est-ce que bii combat comme bëri bi nga wax ne yaa ko dàq bëri, te Moussa Diouf mais léegi laaj naa ko, mu ne boo ñëwoon mbapat gaa yëpp dañuy lemu, kenn du nangoo bëri ak yow. Tey bëri nga fi wax, est-ce que bisu combat ba mën nañoo xaar mbapat mu metti am ca suufus arène bay yàgg moom pour nga wan Sénégalais yi ne Bombardier yaa ko dàq bëri? Parce que dégg nga li mu wax, moom jàpp na ne gëmul ne mbër dàq na koo bëri, ndax wax na am lu mu jot a ñamale ci fi mu jot a jaar. Confirmation lay doon ndax yaa ko dàq bëri wala déet, da ngay confirmer kàddu boobu.
Waaw, xam nga man moom mbapat su ma koy wax Sénégal ñoo may seete. Père Gaston bi yàgg na ñëw mbapat fu ne di ma fa fekk mu ñëw. Ancien gloire dañ daan laajte ban mbapat laa nekk ñu fay ñëw. Mbapat non, mbapat def naa ci lu ne. Loolu du nekk man maa koy wax, loolu ñii seetaan ñoo koy seete. Du dëgg. Jour si yàgg dina la set.
Xale yi aussi mu bëgg a daan nag.
Yàlla nag Yàlla jaarul fu mu jaaroo.
Combat mën naa gaaw.
Mun na gaaw trop nag bu bëree.
Bu bëree moom.
Bu ñëwee rek di fale fale.
Waaw.
Mu defoon bi paase.
Waaw.
Waaw, mun na gaaw.
Mais dégg naa ñu bëri ne boo ko jaarul à côté mënoo koo daan, ku ko xuus mu daan la.
Ah waaw, mais nit ku nekk ak sa xalaat ak sa xam-xam rek. Xam-xam géej la jàmbaar.
Waaw.
Aar la. Bëri métier la, aar la. Ñu bëri yaakaar ne dafa am ay ndoxtu. Dafa am côté yi ngay taxawee am doole, am côté yi ngay taxawee am doole. Dégg nga mooy am côté boo xam bu ngeen ci jàppante da ngeen tolloo doole. Am côté yoo xam ne boo ko fa xaar daf lay da ngay chargé. Bëri mu ne xam-xam la. Jour yi yàggatul.
Am na ndox.
Yàlla baax na jàmbaar boo gis ko rek. Yàggatul waaw.
Jërëjëf Babacar.
Maa ngi lay ziar.
Jërëjëf.